Arène nationale. Du nuyu nag Bira Sène, waaye di la wax ni Bira Sène, mbër yaa ngi lay waaj a attaqué, mbër yi ñu ngi lay waaj a attaqué. Ba yóbboo nga préparé wu jël sa arme, ndax li nga bëgg ci indi ci arène nationale bi du lu yoon, du dëgg, du yoon. Lamb ju samedi ak lamb dimanche ci boo ko gisee dara neexu si, ndax arbitre benn teel nañoo siffler combat yi. Deuxièmement, nga woo arbitre, nga woo mbër mu ñëw, am na gàllaaj yoo xamante ne foog nga sol yére doog koo sangoo. Mbëri di xëccante ay gàllaaj ci digg géeg, waaye combat bu neex taxaw na fi ci diggante Boy Kadam ak Joni Joni. Boy Kadam ak Joni Joni, kan laa njëkk a jox mu wax? Ayca.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, su di nuyu waa presse bi, képp kuy bëggee Boy Kayma rek maa lay nuyu baax a baax.
Joni Joni, nuyu naa la.
Maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Di sant am di jàmm yëpp, di sant dëkkandoo yëpp, di leen wax na Joni Joni xelliwaat na la gars yi dékk seen kopp préparé.
Ba nga ñëwee gis sa adversaire, xeeb nga ko wala xeeboo ko?
Yàlla tere, dama kontaan parce que maa ngi koy wër ay yées, mënu ma ko am, wax dëgg Yàlla. Kon moom bu ko jëlee, dama koy ñaanal wér ak gudd fan ak tal ak fekke. Yàlla may ñu bëri si jàmm ak salaam, Yàlla may ma ndam, mu utiwaat leneen, Yàlla may ko ndam.
Dégg nga li mu wax?
Dégg naa lu mu wax, waaw. Mais na xam ne laaj man maa gën a soxla. Waaw, dafa am si lu ma jógee. Te juum juumaa yëpp say supporter la.
Non, wax ji da jum jumaat yëpp say supporter la, may moom dégg nga li mu wax. Wax Doo dëggal wax.
Dégg naa ko lu mu wax. Non, Yàlla baax na. Bàyyi ba jour si rek. Boo demee ba tey moo ngi fay am ay tepp tepp.
Yow gone sam-sam nga.
Gone sam-sam caaro ragal dëkku fa. Yàlla na Yàlla kàttanal ba jour ba, incha Allah.
Yow yaay dugg ci booy sam-sam yi.
Waaw, ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu si ndam. Lépp luñ ci séntu ba dugg ci, Yàlla dañuy defal lu ko kawe suñu njort bu neexee Yàlla. Loolooy lu ñu gëm te loolooy lu ñu gis.
Fi mu ne nii kon da nga yokk entraînement yi.
Déggoo lu ma la wax, man nii nii bu nekkoon léegi léegi nii nañ dindi jaalaa bay teg. Bouton bi tijji naa bu ci kaw, bu du suuf moo ngi nii, benn moo si des, dama koy dindi teg.
Tijjil sa bouton.
Loolu moom amatul.
Tijjil sa bouton, tijjil, tijjil, tijjil fermeture bi.
Bi naa ko moo ko tee neex. Moo ko tee neex.
Man moom wax dëgg Yàlla.
Su paree nii pare nga.
Ba moo naar bi di ñu taxaw suuf la léegi.
Day jël sa tànk de.
Moo.
Bu jëlee tànk bi.
Yàlla baax na. Di nuyu Idi bu baax a baax nag.
Bala nga nuyu Idi, dama ne ñëwul sa adversaire laa la wax, da nga ko seet da waroo ko seet.
Sama adversaire déggoo ma.
Booy Géejawaay ngay dajal de.
Waaye yow man damaa ragal loolu. Ñoo bëre ñoo gën a diis foofu, ñoo ko dàq bëre.
Yow ñan nga ñan nga fi bëre ñu ko gën a diis?
Te bu ñëwee Ramdan numéro 2 moo gën a diis. Thio Karbala moo gën a diis ak yeneen ak ñeneen.
Mais yow di nga xool kii nga ne Thio Karbala ak Ramdan numéro 2.
Billaahi wallaahi, Joni Joni nag buy dem seeraas la. Bu ñaa day dee, bu rafetee day dee.
Xalaatam la wax rek. Joni Joni moom daa xiif, bëggoon lu mu lekk, boo ko tegalee lekk doo ko ne lekkal, dàqal mu naan, marul naan, bu maree naan mooy demal boppam ba si ndaali naan.
Sama combat man dama am problème adversaire. Idée ngii nii su ma taxawee benn combat yàq na naa 10 combat, kon combat mun ma kaa gën a bëgg.
Moom na ko bëgg, na ko respecté, na ko teg fu mu ko war a teg, mais bu ñëwee day tëdd.
Foo teg loolu?
Man damaa xiif. Barki Mouhamed dama xiif. Na def nag lu mu war a def lépp, ànd ak ay mbokkam, def lu mu war a def lépp, mais bu neexee Yàlla sunu boroom, kii day tëdd. Incha Allahu rabbi, kii day tëdd.
Waaw, xalaatam la wax rek. Fi moom ku ne sa xalaat ngay waxee rek, mais juste luy neexal làmb ji maa koy def. Maay fecc, maay animé, maay xeex, maay bëre, maay daan.
Mais moom day fecc nag, tere ambiance de.
Kan?
Xamal loolu de.
Jour ba du def dara, lépp luy neex si stade bi man maa koy def. Boy Kadam, waaw.
Joni Joni nee naa ko da ngay fecc mu neex de.
Dëgg lu ma la si kàttanu Yàlla, li si kanam rawi lu bët dina def open de presse, ma def open de presse, dinañ dajawaat si stade bi fii. Bu nekkee siif junni la, jour boobu stade bi seen junni junni yëpp maa koy encaissé.
Oh.
Bon. Laa ilaa.
Amateur yi wàccee ni junni yu bari.
Barki alxuraan, bu dee siif junni la, képp ku ñëw si stade bi laa la junne man la koy jox.
Waxal ci siif junni bi.
Waaw, noonu la demee, na xam ne dégg si ñun la fekk baax. Waaw. Ay gone caaro lañ sam-sam.
Bu dee yaa gën a dégg, may ma dara tuuti. May ma ko tuuti.
Non, Yàlla baax na.
May ma ko balaa daf ma koy may de.
Non, Yàlla baax na, la ko may moom.
Ba jour si rek. Comme ñoo ngi ci kanam. Te làmb ji des na yeneen i jàkkaarloo. Si kàttanu Yàlla dina yëngu, dina neex. Te làmb xale la.
Ayca wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Baxdaad. Di woo waa Ñetti Mbaar. Di woo waa Gunaas. Di woo waa Ceddo. Di woo Abdou Karim sama papaay bopp. Di woo Beydi Ba monsieur le maire, di woo Fouta Kosam. Di woo Aline Sey 2, di woo Lac de Guiers 2, Abdou Diouf, Balla Gaye 2, bàyyiwuma kenn. Di leen wax combat bi nii awma ci dara lu dul yéen seen combat la. Fa ngeen ma jaarloo ma jaar, li ngeen ma def loo ma def.
Di sant sama patron Taalibe Seex, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla may combat bu gën si moom. Di ñaanal Caatu Waalo la 30 moo kalmi nduru, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Balla Gaye 2, yàlla na ko Yàlla may ndam. Képp kuy ngemboo génnee géejawaay, maa lay ñaan suñu borom Yàlla may la ndam lu sedd guy.
Bu xeexee?
Kii nii? Non, du xeex.
Waaw, bu xeexee rek.
Non, c'est que da ngay nekk fii naan ko mu xeex, mu dem di calcul leneen. Xam nga du voilà. Xam nga Day daw ñëw sóobu dal si droite bi wala gauche bi, ma nooju ko mu dal fi, te bëgguma lu yomb yooyu noonu.
Bu bëree? Ah, nay metti.
Waaw, ah lan yii moom bu ko metti lu sax day metti.
Ayca, tàggatoo woon.
Waaw, du nuyu waa Samsam Thiaroye fi nga xam ne fa laa yeewoo, muy ASC Gëstu Farba, xam nga waa Déggoo Cosaan. Di nuyu 100% Boy Kadam yëpp, di nuyu dofu Boy Kadam yi. Waaw, lamb yi seen lamb la, dofu Boy Kadam yi. Maa ngi leen nuyu baax a baax. Waa benn baraak, ku si mel ni suñu patron armée Idi, xam nga di encourager kii nii Hercule daa daan combat passé mook appliqué, di leen ñaanal la ndam yi gën a yokk si kanam. Di nuyu sama doom ndey yaa xam bawal, xam ne lamb nii la. Semaine bi passé daa ñëw ñàkk. Di ñaanal tamit Koba général le 27 daa am lamb, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu ñëpp, képp kuy béggee Boy Kadam maa leen nuyu baax a baax. Ak sama tëër bi borom marché Thiaroye.
Bu xeexee moom?
Kii du xeex.
Bu xeexee.
Bu waay du xeex.
Eh, bu xeexee.
Barki Yàlla du xeex.
Bu xeexee.
Non, du xeex, kii sañul kii costume buy taxaw si sées bi du ko ne xeexal ak Boy Kadam jour lamb ji.
Bu bëree kon?
Moom ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku gën a nekk xale, yàlla na Yàlla may ndam.
Ayca, kon mu ngi noonu. Non, lamb ji dina neex. Xam nga ban promoteur a ko décroché de, mais lamb ju neex a ngi noonu. Ayca, di gërëm sama caméraman yi bu baax a baax, Idi Omar Saliou Baye Mass Fa, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko nuyuwaat bu baax a baax, di ko siyaar. Ayca, bu baaxee ñu dem.